Avance suba ba ndekkee ko de. Ñaar yëpp ay combat la, làmb ay mbër lañ, ay champion lañ.
Ah,
Sa morom yi noonu mu ngi si kër.
nga yaa ne làmb amatul morom
Ma ne ko moroomam mu ngi noonu kay, làmb la bëgg.
Papa Dia, làmb yow yaa ngi wax sa bopp di weddi waat sa bopp.
de. Micro waaw.
Yow léegi nga fi wax làmb amul morom.
Déedéet, yaa ko wax de.
Yow yaa ko fi wax de.
Mais da ngay maanaam waa léegi nangu naa, léegi nangu naa li ma wax, mais dama ne la
Dégg yow amaatoo leen loo wax, tontu nga sa bopp. Voilà.
Alioune Seye, micro.
rakk mag su bëggee, rakk su bëggee mag ji da koy bàyyal.
Waaw.
Bàyyi naa ko Siteu bu anti.
Léegi Siteu bu anti du sama suwaa, yaay sama suwaa.
Wala de
Léegi la moo tax
Ku si nekk am nga sa suwaa teg ko. Man yow yaay sama suwaa. Pour ma bàyyi Siteu bu anti de. Yow bàyyi leen sa bopp Siteu bu anti.
Siteu bu andi rek, laaj ko lu tax doo suwaam.
Ah.
Laaj ko lu tax doo suwaam.
Ah, moom kay moo ko xam, xam naa moom ba may bëgg bëre moom yàgg na de.
Moom mi.
Waaw, boobu moom xawoon taxaw ci làmb sax.
Lu tax nga bëgg a bëre rek Mbengue Mor yow?
Boobu naa bëri moom yàgg na de, mais dafa ma doon bañ.
Nga ko bëgg a feeñal.
Non, dafa ma doon bañ ko waa, dama naan bëgg a bëri mu am nga ni tamit parfois boo gisee comme moom lu mu wax si kii grand bi.
Waaw.
Ay bu mu koy seetaan boobu xamul dara, dongo daara la. Man tam amaana man ba may toog di dégg turam moom boobu maanaam làmb xamaguñ ma quoi, defaguma dara ci làmb. Waaw, ma dem dem ba bëgg a bëri moom muy bañ di bëri man quoi.
Moom Mbengue Mor.
Waaw.
Yow tax nga bëgg a bañ a bëre rek Siteu?
Waaw, jamono jooju noonu pare wu ma woon pour bëreet moom.
Ah, lu tax loolu?
Te ba nii pare wu ma, ba nii pare wu ma pour bëreet moom.
Ay, ma ne nga réglé nag. Léegi yow loolu moo tax loolu danga fay def lu fi def.
Waaw, defuma fi dara, moom champion la, déggoo lu ma la wax, kii dama ko nangul.
Yéen ñaar ko jiitu ci làmb?
Siteu bu anti, Siteu bu anti, ah man fëgala ak Jokkel laa dugg si làmb.
Yow ban année nga dugg ci làmb? Yow?
Man 2021.
2021. Yaa ko njëkk.
Maa ko jiitu fëgala Jokkel.
Waaw, yaa ko jiitu.
Jiitloon rawewuñu dara man moom.
Léegi la moo tax pare woo pour bëre ak moom?
Waaw, du da dul sama suwaa rek, man sama suwaa ngi nii, sama palaa ngi nii sama wet.
Alioune Seye, yaa aj micro bi ba ci kaw noonu.
Non, waaw.
Pël, sama palaa bu neex baa ngi nii sama wet.
Ah, sur le plat.
Waaw.
Waaye yow dangaa jàppee Alioune Seye Junior nooy neex wala lan moo tax nga ciblé ko nii?
Na ma na ma jël.
Mais yow combat jànk nga bëgg, sa morom baa ngi nii toog.
Pël, man damaa bëre làmb jànq ba sonn. Su dee làmb jànq rek dama ko bëre ba sonn.
Mais Siteu bu anti nga bëre ak moom, loolu am na lu muy def ci sa carrière,
Waaw, loolu weddiwu ma ko. Siteu bu anti déggoo lu ma la, man munu ma ko bañ si làmb sax.
am na lu muy def sa palmarès de.
Siteu bu anti man munu ma ko bañ. Su ma toogee si plateau bi ne damaa bañ Siteu bu anti, dañ naan ma da ngaa yebaate.
Waaye boo amoon lu la gën a.
Waaye nit ku si nekk am nga sa choix.
Mais Siteu doo wax ak kii?
Ah, nit ko boo bëgg a bëreel bu lu bëree yow moom mënoo ci dara.
Déedéet.
Nit ku si nekk am nga choix.
Mais am na laaj, am na raison yi tax mu ne bëggut a bëre ak yow.
Moom loolu yàgg na, du tey.
Dalaa ragal wala dalay bàyyi xel?
Yàgg na de, du tey de.
Ah, dalaa ragal du tey.
Ba may toll si ay 6 combats 5 te maa ngi si 13 combats fi mu toll.
Maanaam dégg nga, nee na danga koy bàyyi xel, danga koo maayin.
Kan laa bàyyi xel?
Moom mi xëy na loo tax nangoo jël avance.
Wala yow xoolal sama kanam.
Man kay gis naa lépp.
Waaw, soo xoolee sama kanam sax xam nga ne amul benn góor boo xam ne Yàlla bind na la nga wàcc suuf di dox ma lay bàyyi xel.
Moom
Waaw, ñun lu ñuy ragal ragal nañ ko suñ borom daal.
Non, làmb moom làmb moom amul ay di laa ragal wala kenn ragalul si làmb. Yaa ngi comprendre ay problème.
des fois nga gis benn adversaire bàyyi ko xel de, génn ci li nga ne may wax ak yow.
Waaw, ay waaw moo tax ma ne la ay problème de moo dend la war a ut victoire. Yaa ngi comprendre. Waaye tey jii nii moom su taxee ne grand bi la soxla te lu leen dara nekk si kanamam muy maag moom mooy ëpp coow fuuf ko moo kii.
Jëlal Alioune Seye Junior réer na.
Yaa ngi comprendre. Non si man suñu ma tegaloon ñaar ñi barke sëñ Fallou kee laay jël.
Jëlal Siteu bu anti, Siteu bu anti ngi noonu. Acca.
Waaw, booy bi ba ma koy daan.
Waaw, décortiquer waxal.
Waaw, daa të quoi, ama bu yaraax bi nii.
Waaw.
Yaa ngi comprendre, dafa të huit victoire la tegale.
Moo war a bëreeg Sokh bu jaxaay.
Waaw, comprendre nga. Waaw, mooy loolu laa ma jëlaat moo nekk nii quoi.
Waaw, acca.
Waaw, fii dañoo jaw jàppante mu dóor ma, Yàlla ne ma Siteu bu anti du xeex du xeex, ma jàpp ko dóor ko ay kuy métti.
Oh, ah, lii moom.
Yaa ngi comprendre. Waaw, fii sax lu mu jàpp la mais dafa kaw. Yaa ngi comprendre, mais dafa maa njëkk a jàpp. Waaw, fii nag mu waaw dama doon jéem a kii mbot, xam naa ni mbotkat la.
Fii dala doon lonk ca xabal de, gis nga. Zongole la la bëggoon def, zongole la ba ca kaw.
Waaw, mais xam naa ni mbotkat la quoi, moo tax ma daw daw laxaw su jàpp ngemb li si ginnaaw.
Acca, yeggali nga ŋóobu ko noonu. Waaw.
Xam nga tafu si wet bi bu ko tegal sees bi mu rëcc dóor ma ange quoi, ñu ànd ci suuf jógaat. Yaa ngi comprendre, boobu nag maa ngi seet sa ngemb li ci biir.
Waaw.
Xam naa ne mbot bi fii ba suba mënu ma cee daal. Yaa ngi comprendre.
Fi mu jàpp noonu.
Waaw, parce que fi ma ko jàpp dafa baax quoi, te sama bopp bi laa doon jéem a dugal nag. Yaa ngi comprendre, fi ma ko jàpp dafa baax, maa ngi jàpp si ginnaaw ngemb li. Yaa ngi comprendre, fii nag moom mu ngi jéem a xool sama bopp bi bëggul mu dugg ci biir, mu ngi jéem a rasu pour génn, xam nga, mais dama ko imposé doole. Xam naa ne maa ko ëpp kàttan, dama ko imposé doole dugal sama bopp force. Xam nga fii nag moom mënatul si dara, si laa daw yóotuwaat ngemb la tegal ko si mu bañ, ma dawaat, xam nga comprendre, forcé ko action bi.
Fii kay loo teg mu teg di.
Waaw, forcé ko action bi, tegal ko si ñu ànd ci suuf.
Waaw, fii munu si dara. Mais nag fii xaw tuuti nga jiitu ko de. Xam nga lo
Non, dama ko teg fu ma ko jàpp daa baax, mënu ma kaa jiitu quoi.
suufe nga de.
Waaw, dëgg la, Parce que moo xam nga rek moom ndaw la te daa am kattan aussi.
Mhm.
Moo tax ñu ànd ci suuf quoi.
Mhm.
Waaw, combat bi moom nii la mënoon demee quoi. Bu ñu ko jëloon combat ak Mbengue Mboro nii.
Mhm.
Waaw, genre lamb yi la rek.
Mais nga boro bu nangu woon avancé.
Waaw, ñaar genre lamb yi la rek.
Mbaadu pirip dip lay doon. La la naqari woon ci Petit Lo nga koy lijjanti si moom.
Non. Non, Mbengue champion la de, Mbengue ndaanaan la de.
Ah,
Waaw, Mbengue ndaanaan la de, du ku ñuy sorox sorox.
waaw.
Waaw, mais ay lamb yu neex la quoi. Alioune Seye bi tam bañu ma ko, bu ñu ma ko proposé tamit suñu grand la, nañ koy ñaan chance quoi. Ndax mu nañ lu mu def si làmb tam ñun ñaan nañ Yàlla def ko quoi.
Alioune Seye tey xew nga nag de.
Waaw, moom suñu grand frère la. Ñii nii Fatma ñëw kii yow Pël,
Non, maanaam xam nga laa moom ku fi deful dara kenn du ko bëre yow.
Déedéet.
ñii nii maanaam dañ la war a respecté ci làmb quoi. Même bu nekkoon seen défaite daa ko seen victoire sax, maanaam dañ la war a respecté ci làmb parce que ñun kii bu ma koy xamoon maa ngi jàng école, xaw ma dara, maa ngi toogal anti cumbukaay.
Hmm.
Yaa ngi comprendre, ma koy seetaan muy bëre.
Moom Alioune Seye.
Waaw, yaa ngi comprendre, mais aduna moo demee noonu quoi. Ñun tam dañuy dem ba suñuy raq di ñëw di ñu ñaan chance quoi, wala ñu dem ba bàyyi ñeneen ñëw.
Mhm.
Aduna moo demee noonu.
Mhm.
Waaw, du question ay affaire âge, nañ mbëri nañ bàyyi yooyu quoi, ay da ngaa màgget, ay âge, ay waaw, amul sens quoi.
Surtout loolu.
Parce que Sëñ Fallou amul benn sens, amul benn njëriñ. Modou Lo ngi nii, moo mag ñi mu trois ñi mu daan yëpp, moo mag Siteu, moo mag Ama Baldé, moo mag Boy Niang, teewul bu ñu sëgee da leen daan.
Non, fii moom problème principal bi loolu.
Yaa ngi comprendre? Waaw, nañu bàyyi yooyu quoi. Waaw, ndaxte aduna ak loolu ñoo ànd. Waaw.
Moom mbëri moom kenn nangul nekk mag.
Waaw, ñëpp ay mag lañ, gars yi ay mag lañuy sóob rek. Waaw, bilaay.
Alioune Seye, damaa bëgg nga wax. Nee na kii nee na nga may ko sens, kii nee na yow la bëgg a bëre.
Non, moom déggoo ma wax, nee naa la moom promoteur woo na ma di ma wax sama diggante man ak moom.
Ah, moom mi.
Waaw, mu woo na ma di ma wax ay combat, mais kii bokku ci.
Kan bokk ci?
Kii kenn musuma woo di ma wax Mbengue Mbooloo. Kon xam ngeen loolu du làmb.
Léegi biñ la woowee di la wax Siteu bu anti,
Nee naa la moom champion la, kii champion la, ndaanaan la, lépp lu làmb di laaj Siteu bu Anti da koy indi.
woowaatuñ la. Non, non, waa d'accord, ma ne. Hmm.
Xam nga Alioune Seye day bëgg, day sawar di bëreeg, day sawar di bëreeg boy yi. Yaa may dégg? Wax ndax ñii lépp làmb dañ koy indi. Mu nekk tamit boobu yaru turandoom nekk sama gaañ anti ñoo bokkoon benn saal.
Hmm.
Xam nga mu nekk tamit maanaam mu nekk tamit nit ku baax. Xam nga maa numéro am ni ñuy déggante, anti mu ngi France, mais su teewul tamit su ma waree bëreeg kii damay bëreeg moom. Promoteur woo na ma, ñu ngi déggante. Waaw, après daal waaw lu ci mën a am rek mooy maanaam mooy loolu.
Yow woo nañ la ci woo promoteur bi ko woo.
Waaw waaw
Ah, yéen kay kon combat bi gaa yaa ngi koy do promoteur bu bees la wala ñi fi ñekkoon?
waaw.
Man daal xaw ma rek, man parfois du ma xam sax promoteur la, man Baye Fall daal moo may woo ne ma diw lañ lay wax wala Sóoru Fall.
Ayca, woote leen. Ah, ñi yor sama numéro, bu leen neexee ngeen woote dugg ñu waxtaanee ko. Kon kay combat bi am ngeen yàqin ne léegi mu taxaw.
Ah, man bañu ma ko de moom ndax champion la.
Ah, Alioune Seye Junior.
Non, déggoo ma nee naa la Siteu bu Anti espoir la, champion la.
Waa promoteur mu ngi ci ba tey wala bi mu waxee waxaat?
Ñu ngi déggante daal. Waaw, maanaam heure bu waree taxaw rek dee taxaw, mais tamit ñu ngi may waxaat mais tamit ñu ngi may waxaat tamit yeneen combat yu bokkut ak moom.
Est-ce que du Ama Dia?
Waaw waaw, mais am naa yaqin pour bëreeg Siteu bu Anti ndax champion la.
Dangaa xew nag, macha allah. Siteu bu andi bokk na ci booy yi nga war a bëri may sens.
Champion la Siteu bu Anti. Kan moo gën a nekk champion ci maanaam ci génération am?
Bëriwul de. Bëriwul de.
Day indi doole, day indi fulla, day yëngal te day indi mbooloo.
Te day yëngal.
Te ñooñu la làmb soxla.
Te yow da ngay yëngal. Hmm.
Ah,
Léegi Mbengue Mboro bu la promoteur woowoon.
ban promoteur moom ma yàpp di ma wax waxu Mbengue Mbooloo? Moom moo fi wax léegi-léegi sept combats la bëre. Moom moo sept victoire la am.
Eh, loolu amatul.
Moom kay am na ay moromam yi maam yi war a bëre.
Waaw, yow Alioune Seye, Alioune Seye, Alioune Seye, yow
Micro, wax leen ci micro bi.
Waaw
man su ma amoon deux victoires laa la wax. Làmb force dañoo boole. Bu fi toog di jéem a andi palmarès, palmarès amu fi.
waaw, loolu dëgg la. De sa waay, man néew ma la permettre
Yaa ngi dégg, palmarès bu ko teg sama digganteer yow, ay palmarès at ay sept victoire nga am.
maanaam yow yi nga bëgg.
Li tax nga ëppale ma, li tax nga ëppale ma combat, danga maa njëkk si làmb.
Waaw koy waa nag ku la njëkk ci nekk bu lëndëm nag moo lay mun a fii ngay toogee nga toog fa.
Ba ngay dugg si làmb ma wax la leen, waaye fi ngay toog man doom soo ma jëlee ma wax la yow mag bi fi ngay toogi jee.
Waaw, merci beaucoup. Mais dama ne la li nga bëgg du ma la ko may di benn bennal te toog moom mooy loolu.
Waaye yow
Maa yow war ñu benn bennal booy.
te du si am sax.
Waaw, kon jeex na.
Non,
Waaye dama lay xamal
Waaw.
dañuy waxtaan, da ngeen di waxtaan rek.
ne waaye dama lay xamal ne benn bennal bi mooy lan. Cadre làmb la ñuy wax. Dañoo bokk plateau.
Waaw.
Mais maag yow du maanaam man ak yow nekkuñu ay adversaire.
Yaa ngi dégg? Waaye déglu ma. Lan foo ko teg?
Maanaam danoo bokk sax yoon bi ñu jëm.
Yow foo ko teg? Waa léegi dama lay laaj, waxal ne fii laa ko teg.
Ma waaw, mais maanaam dama ne la waa dégg ni
Yow ñi nga mujjee bëreel, ñi nga mujjee bëreel ñooñu ñëpp, man suñ ma leen doon jox du ma bëreel ñoom.
waaw, merci beaucoup.
Waaye yow doo bàyyi li ngay wax.
Mais merci beaucoup. Waaw, loolu am nga ci plein droit.
Waaye yow tamit da ngay wax li loo xam ne mën na yenu
Waaw, loolu am nga ci beneen droit.
Maanaam ku la joxoon Papa Bari Ba doo bëre moom.
na maana. Du ma bëreel moom.
Non, du bëri moom. Non, du bëri moom.
Lu tax?
Billaahi du ma bëreel moom.
Ah, Siteu bu Ngor.
Waaw. Siteu Siteu bu Ngor ma bëreel moom.
Siteu bu Ngor ku la ko joxoon nga bëre moom.
Waaw.
Léegi topp ko bëre Papa Bari Bari.
Waaw, da du damaa bëriwuloon moom rek.
Léegi moom nangu na bëre ak ñooñu, nangu ta bëre ak yow.
Bëri damaa ragal. Loolu rek a fi ne. Man gars yi dañ ma ragal de pël. Billaahi ma wax la leen Nandi Fall fii lañ taxaw daje mu ne ba pare na pour bëreen man. Promoteur woo ko mu taamu kiriku.
Est-ce que promoteur woo na ko?
Waaye yow ku tëgg làmb ji chaque jour mu woo ma. Ki tëgg làmb jooju chaque jour mu woo ma.
Kon yow la ko njëkk a proposé.
Man lañ ko njëkk proposé te daje nañ stade man ak moom. Mu ne pare na pour bëreen man. Pël ma wax la leen gars yi man xaw ma lan la, xaw ma lan la. Sama kanam dafa ñàng. Li tax ñu ragal ma xaw ma man sama nan la mel daal.
Déedéet.
Nan laa mel bañ may ragal ñoom.
Non, yow mbéy moom ragal moom. Yow yaa ni maa ngi bëgg bëre, yow bëgg a bëre man. Yow yaa ngi wut beneen choix. Ah, kon xanaa ko da maa ragal.
Yow lan laay ragal si yow Siteu bu Anti?
Ah. Ah, yow nga ne gars yi dañ la ragal.
Lan laay ragal si yow?
Waaw, nga ne gars yi dañ la ragal, yow ma ne la maa yow làmb la.
Waaye yow lan laay ragal si yow?
Waaw, kon kay moo tax ma ne la kon ragal amu fa, gars yi tam beneen choix.
Amul xaatim lu góor lu Yàlla bind xaatim ko ma koy ragal.
Non, non, kon ma ne la man dama ne la mbëree kon ñoom dañu am beneen choix quoi, mais ragaluñ la.
Waaye yow, waaye yow bàyyi ma.
Ñu mbëree dañu am beneen choix.
Siteu billaay wallaay mbër yooyu dañ ma ragal.
Non, non, ragaluñ la de. Ragal amu fi. Kon yow kay bu fekkee da ngaa bañ a bëri nit da nga ko ragal, kon yow rek maa ragal.
Ah waaw, kon dama la ragal.
Ah, noonu la affaire yi kay gaan moo loolu.
Mais yow lan moo tax sa yoon bi boole woo ci Siteu bu anti? Man loolu moo ma jaaxal.
Sama yoon déedéet, Siteu suñu waree bëre dañuy bëre.
Te nee nga ba mu njëkkee bëgg a bëreek yow, yow pare woo pour bëreek moom.
Waaw.
Kon danga koo bëgg a waajal.
Déggoo lu ma la wax. Ah ah, moom dañ ma woowoon proposé ma.
Kon jot nañ la woo.
Woo nañ ma proposé ma ko. Cadre kase laa bëre wuloon moom.
Kii avant may bëri avant bu Yarax dama ko topp war Sëñ Fallou si boobu Jóob da Siteu bu Ngor ñu doon bëri esat, ma wàcc, damaa tëb wàcc ne ko ngir Yàlla may ma chance ñu bëri, ñëwul ñu bëri.
Waaye taxawal Siteu.
Mu ne ma dimbali ma bëri ma ak yow.
Moom mi. Kon loolu yëpp am na si.
Waaye déggoo lu ma la wax yow kii nii.
Parce que Yàlla.
Xam nga suñ borom nag mooy xool doomu aadama si ni mu demee. Waaye booy yëpp bëgg nañ bëreet man, loolu sant Yàlla.
Waaw.
Nekkul loo xam ne tey amaana ñun dëgg la làmb dañ fee ñëw bañ fiy ñëw amuñu papa, amuñu yaay, amuñu ku ñu yoral micro. Ñun ñoo jaayante suñu yoon ba làmb xam ñu. Comprendre nga? Waa kii du ma ne du ma bëreen moom ndax suba am na. Champion la, mbër la. Suñu làmb boolee dañuy bëre.
D'accord, léegi nga ne promoteur bi la njëkk a woo ci affaire kase.
C'est affaire kase. Moo tax bëreewu maan moom jamono jooju.
Maanaam li mu la fay moo baaxul.
Waaw. Moo tax bëreewu maan moom.
Mais nii nii buñ la fayoon lu ko jar?
Waaw, ma bëreet moom. Waaw yow.
Du waxu plateau.
Man Siteu bu andi bi naa ko ragal. Man yow.
Léegi nii da nga ne pare woo pour bëreeg moom de.
Waaye yow déggoo lu ma la pël, nañ ma fay.
Mais boy kii yow yaa amul fu muy taxawal kii.
Nañ ma fay. Man sama palaa gi nii, sama palaa préféré gi nii.
Xel ma, est-ce que nekkul xel?
Kii nii la bëgg kii.
Kii suñ ma ko joxee ma génne ko làmb ji.
Yow maa yow du làmb.
Waaye yow maa yow du làmb, tegoo ko fenn. Foo ko teg?
Billaahi du làmb. Dama laa mën fuuf.
Mën si làmmeñ. Ñaari góor yu dalantewul nga ne mën. Man du ma ñi ndaw ñi nga bëreel de.
Micro, micro. Mais nag Alioune Seye Junior.
Yow ñi ma bëree ñoo la gën a seer, ñoo la gën a nekk
Barki Seexul Xadim gënuñu ma seer, xamoo sama kase da
Alioune Seye micro dee la wax si micro.
kii.
ngay wax nii.
Billaahi wallaahi ñi ma bëree ñoo gën a seer, ñoo gën a diis, ñoo gën a nekk mbër.
Waaw, man du ma mbër.
C'est que làmb, xam nga làmb, xam nga làmb, làmb dégg ma néew ma la ne néew
Waaye déglu ma, man du ma mbër. Waaye soo ma jëlee man du ma mbër. Soo ma jëlee yow Alioune Seye, soo ma jëlee ma génne la làmb ji.
néew ma la doo mbër de.
Yow pare woo pour bàyyi de, waaye soo ma jëlee ma daan la ba nga bàyyi.
Man munoo ma daan.
Billaahi soo ma jëlee ma waaye yow.
Billaay wallaay tund ba ngay yeewoo ku ma mën a daan amul foofu. Barke alxuraanu karim.
Barki Seexul Xadim soo ma jëlee ma daan la ba nga bàyyi.
Booy du ma la jël ndax man du ma la jël ndax maa yow du làmb, du làmb.
Defet bu la gën a metti. Waaw, moo ngi noonu danga ma ragal. Du làmb foo ko teg?
Loolu day làmb. Man nee naa la man ñu may yow ñu ngi may wax lu mat ay sept personnes te yow bokkoo ci.
Yow Papa Dia, yow man su ma la bañul war nga ma bañ. Waaye yow doo ma bàyyi nga naan ma nii.
Yow da nga cee bokk.
Yow man su ma la bañul mënoo ma bañ.
Yow man ban promoteur ma yàpp di ma wax Mbengue Mboro.
Waaye yow.
Ah.
Lii laa ci bañ ay benn benn lanteel xam nga te maa ngi moom waruñu benn benn lanteel.
Yab nag amu ci kat xaalis da ngeen di liggéey non?
Barki Alxuraan kër promoteur du ma woo di ma wax ba waxu Mbengue Mboro. Li ma la wax dama ko xam.
Xaama jël Baye Fall.
Loolu du làmb. Ah, loolu du làmb.
Allo Baye Fall.
Waaw Paul.
Ziar naa la.
Maa ngi leen delloo ziar baax nga toog fa.
Sant bu wér, mbaa am nga jàmm?
Waaw, sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay nuyu di nuyu sa gars yi.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Mbengue Mboro.
Mbengue Mboro.
Baay Faal
Di nuyu Aliou Seye Junior, le grand champion, maa ngi koy ziar.
Baye Fall, Baye Fall, maa ngi lay bëgg di la siyaare bu baax.
Baye Fall.
Di nuyu si Siteu bu Anti, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Defar nga émission bi di wax ni dama xaw a génn, dama xaw a sori nag.
Waaw.
Mais maa ngi koy teewlu, maa ngi teewlu émission bi.
Am na solo waaw.
Waaw, di rafetlu sa liggéey nag, vraiment di rafetlu sa liggéey vraiment yow moom.
Merci beaucoup.
Nit ku baax nga te gis nañ ni ngay doxalee entreprise bi fa, macha Allah.
Waa gis nga.
Yaa ngi koy teg ci yoon et puis plateau yi mi ngi neex, yaa ngi koy topp vraiment.
Noonu la demee nag.
Di la ñaanal jàmm rek, di la ñaanal vraiment fi nga def sa tànk Yàlla fi nga bëgg ayub entreprise bi Yàlla yëgale ci barke salaatu ala nabi.
Amin, amin.
Waaw, di wax nag fii moom mi ngi noonu, moom vraiment mi ngi woon ci ay jóge na ci ko ay combat. Gis naa maa ngi ci nag boobu léegi maa ngi topp waxtaan wi. Mais damay wax rek, xam nga mbër moom maa dëkk mbër jërul wax nit da ngay liggéey rek, def li nga war a def, def say preuve. Ñi làmb war a boole ñu xamante ne ko mais moom jàmbaar la, champion la, surtout noonu Alioune Seye moomu noonu, mais foofu noonu ñu fi nekk ñëpp pour man ay adversaire, mais man pour man Siteu xalaat naa ne war naa mën a bëre ñooñu, waaye mais war naa mën a bëre ñi ci kaw parce que def na ko fi.
Ñi si kaw mooy ñaan?